Ma chérie.
Waaw.
Li nga nekk di def nii yépp nag du ndam. Je te le déconseille. Xale nga, waroo def yenn nii, surtout sa moromu jigéen. Gis nga, jigéen bu la woowee fekk jëkkëram ngay génnal, moom bu ñàkkee fayda ba woo la, xamal ne dafa mer, meraange moo toll foofu mu lay woo. Kon yow mi nga xam ne yow yaay gelu jëkkëram, yow yaa war a encaisser. Yow waroo nekk foofu di tontonteeg moom. Lu mu ci mën a doon, xoolal ne jigéen la te ëllëg dangay nekk place am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Je sais pas si yaa ngi may dégg ou pas, ma chérie.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Yaa ngi comprendre? Gis nga, ëllëg xale nga, je gis naa la. Ñaataat nga am, ma chérie?
24 ans.
24 ans, xale bu ndaw nga, macha Allah. Ma chérie, gis nga, boo nekkee sa digg ndaw, man mii def naa ko, yu doyee di ngay def mu yii nii di diiranteeg mbagg naan jëkkëru jàmbur laa nekkal di xoggale.